Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ma lu nekk sama xol, loolu lu mu doon mooy bëgg njukkal Sëriñ Massamba. Taxawaay bi mu taxawoon fi sëriñ bi ak liggéeyam ba ko doon defal ci wetam. Am naa yéene jox ko njukkal, te xam naa ne bépp taalibe bu ne amel na ko njukkal. Ma lu nekk sama xol, loolu lu mu doon mooy bëgg njukkal Sëriñ Massamba. Taxawaay bi mu taxawoon fi sëriñ bi ak liggéeyam ba ko doon defal ci wetam. Am naa yéene jox ko njukkal, te xam naa ne bépp taalibe bu ne amel na ko njukkal.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.